Ginnaaw bi ñu arrêté ki nga xamante ni nag moom mooy Babacar Fall bu RFM ak Maimouna Ndour Faye ngir interview bi nga xamante ni moom la ñu bëggoon, moom la ñu sekkoon nag kii di Madiambal Diagne, moom Bougane Gueye Dany nag daal dina ci àddu niki tey, daal di jàpp ne rek loolu menace la contre la liberté d'expression. Le régime Diomaye Sonko cherche à faire taire la presse pour mieux imposer la manipulation et le mensonge. La démocratie ne se construit pas dans le silence imposé, mais dans le débat libre et contradictoire. Donc ki nga xamante ne nag moom mooy Bougane daal dina ci àddu teg ci ne avec toute l'opposition et les forces vives le 8 ñu ñaxtu national. Loolu nag du samay kàddu, kàddu ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp. Ginnaaw bi ñu tegee loxo ki nga xamante ne moom mooy Babacar Fall bu RFM ak Maimouna Ndour Faye mi nga xamante ne depuis démb lañ ko placé woon en position de garde à vue, bu ñu sukkandikoo ci ay avocat wam. Kii di Bougane nag mi nga xam ne rek ni li nga xamante ne nii tey moom moo nekk di xew bokkul ci liberté de la presse, te régime Bassirou Diomaye Faye ak Sonko war nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne nii tey moom mooy seen doxalin, ndaxte li ñu bëgg a imposer daal ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ci réewum Sénégal duñu ko nangu benn yoon, ndaxte bokkul ci li ñoŋal démocratie.